La man de kon xanaa dama ci sof dagaan nañu ñëpp dimbali rek ba kon waxtaan wi yegg ba ñaan gi nga xam ni Sëriñ Alsaan mi ngi koy sàkku, loolu yëpp ñu mën caa taatan ba la cay xéewal lépp ñu mën koo xéewloo. Ndax Cheikh Abdoulaye daana wax ni njariñ jariñoo rek lay jariñ. Lu njariñ nuru nuru njariñ, ka ko jariñoowul moom doonu njariñ ci moom. Kon noo ngi leen di nuyu, nuyoo ba gën a sell ci nuyoo yi, di leen ziyaar itam ci bis bi màgg bii, ci barab bu màgg bii, ak ci waxtu yi nga xam ne nag wenn la ci waxtu yi nga xam ne suñu borom a ko sàkk ñu daje ko fi, te mboolem ñiy faral di misaal njabootuk sëriñ bi ñi ko fi wuutu dañuy cërale Cheikh Abdou Lahad ci waxtu wi tamit. Noo ngi sant bu baax a baax ci daje gi nga xam ne daje nañ ko ci barab bi. Kaddu yi gannaaw nuyoo bi ak ziyaar yi, di nuyu sëñ Alsaan lu bari, di nuyu tamit sëriñ Abdou Lahad mi nga xam ni kàddoom léegi la daanu ci waxtaan wu am solo wi nga xam ne def na ko. Di nuyu nag bokki taalibe yi nga xam ne yépp ñoo fi daje, di nuyu waa dëkk bi kenn ku ci nekk ci turam ak santam. Kaddu yi dañ koy xaaj ñaari pàcc. Benn bu njëkk bi maa ngi koy wax léegi bi ñu génnee ci barabu Sëñ Abdou Lahad bi, benn télévision dogale ma ni ma loo mën a témoigner, loo mën a seede ci Sëñ Abdou Lahad. Ma ni ko li ne ci xol moom bàyyees nañ ko Yàlla, ndax Yàlla xam li nekk ci xol yi. Waaye bu fekkee ci jëf li ñuy gis la ñuy natte di ci seet, Sëñ Abdou Lahad ku mel ni moom amul ci kaw suuf. Mën naa cee joxe nag ay misaal yu baree bari, waaye ku mel ni moom ci kaw suuf xamee su ko. Bu fekkee ci jëf la ñuy gis, jëf jum jëf, amaana nag ku ne mën ngaa toog ñu ni la yaa fi gën a rafet, yaa fi gën, waaye bu dee ci jëf laa wax, Cheikh Abdou Lahad amul dend. Mën naa cee joxe ñaari misaal. Benn bu njëkk bi, xam ngeen ni bi muy dikk Touba di taxaw ci buntu kër Serigne Touba, kenn nattablewul ni Touba booba mook dëkk yépp a yem ci saayir. Dees na fa daa soccu, dees na fa daa gallaxndiku, dees na fa daa it tëgg, lu ne amoon na fa ci saayir. Waaye ba mu dikkee ci xam gu mu xam moom Cheikh Abdou Lahad, xam responsabilité yi gàllu ci kawam, xam li tax nu bàyyi ko fi. Bu mu toogee rek loolu la njëkk a wax, li tax ñu bàyyi ma fi xam naa ko. Dafa daal ni wëlbët jàkkaarloog loola, néewul nanu daje ñu dajale daaray kaamil yi ñu wàcce fi junniy kaamil, waxul loolu de. Terewul lam ca waroon a santaane ma ngi koy def, lam ca war a def it ma ngi koy def. Néewul it nan daje jàng fi limub xasida rek ñu def ko. Dafa ni loolu nañ koy def muy ànd ak liggéey bi, waaye nag li Sëriñ Tuubaa bëgg ci dëkkam bii saa bakkan laa ci gàll. Kumu kumu donte naar la, donte wolof la, donte tubaab la, kumu yaakaar ni li Sëriñ Tuubaa bëgg ci dëkkam bi mën nga fee def lu safaanoo moom, aywa bu yeboo muy tey, bu dee tey la ciy juddoo dina judd ñoqi mukk. Loolu la taxaw 18 ci septembre 1980 mu bind bataaxal woo ñim seqal Sëriñ Tuubaa ñëpp, waxtaan ci ak ñoom, ku ci nekk signé ko. Sëñ Abdou Khadir signé ko, sëñ Saliou signé ko, sëñ Sohibou signé ko, Cheikh Mouhamadou Mourtada signé ko. Mu waxtaan ceeg ñim ci war a waxtaanal ñëpp, waxtaan ceeg nguur gi, waxtaan ceeg seex si, waxtaan ceeg murit yi, dem ànd ak ñu bari. Bokk na ci sëñ Cheikh Jaxate, bokk na ci sëñ doomu sëñ maam Thierno ji, sëñ Amsa mu maam Thierno Ibra Fati, ni leen dama bëgg ak sëñ Modou Mamoun Niang, ni leen dama bëgg ngeen seere ma ëllëg. Moo yóbbul bataaxalam bi ba ca tribunal bu Njaareem, déposé ko fa ni lu jëmati ci lii dëppoowul ak lislaam tere naa ko ci Touba te saa bakkan laa ci gàll. Seetlul ma boobu taxawaay. Tey jii àdduna sépp maase nañ ji maase ni yooyu mu doon tere warees na ko coo rey. Lu mel ni Fi mu nekk nii li ñuy wax socc moom yi muy tux. Gis nañ ni dañuy faral di def sax ci ab dëkk di ko màggal naan tey journée sans tabac la, kenn tuxu fi, kenn saxaaralu fi, nañ ko feete, nañ ko màggal. Sëñ Abdou Lahad wax na ko lépp 30 at a ngi nii moom. Kon kooku dafa raw jamono ci gis gi mu gisoon loolu ak it lu mu amal njariñ nit ñi rek. Waaye xoolal fam ko àggale woon, saa bakkan laa ci gàll. Kooko da ngay daal di gis ni kon murit yépp a ko amel njukkal, waaye jullit yépp a ko amel njukkal. Waaye gis nga Cheikh Abdou Lahad, kuy mbindeef muy dox amel nga ko njukkal, nga yëg ak nga ñàkk a yëg ci yow, waaye njariñam yegsi na ci yow. Kooku mooy Cheikh Abdou Lahad Mbacké. Cheikh Abdou Lahad jëmm ngi noonu joo xam ni man damay wax ni académie la. Su fekkonte ni réew mi sunu bopp ubbiku na ba nu yeewu ci li ñu war a yeewu, xaw ma ñun li ñu bëgg ci Sëñ Touba am nañ ko am déet, loolu moom xaw ma ko. Waaye li Sëriñ Touba bëgg ci murit yi moom, bis bu murit yi déggee Sëñ Abdou Lahad am ko. Ma ni xaw ma nun li nu bëgg ci Sëñ Touba am nañ ko am déet, loolu xaw ma ci dara. Waaye Sëriñ Touba li mu bëgg ci murit yi, bis bu murit yi déggee, waxuma déglu ko, déggee Cheikh Abdoul Ahad, Sëñ Touba li mu bëgg dana ko am ci murit yi. Kon na ni def jotaay yi murit yi fu ñu dajeeti ak lu tax ñu mën a daje ak ku fa mën a woote ban daje fa, lu gàtt gàtt nañ fa yëkkati ñaari kàddu Cheikh Abdou Lahad, nit ñi dégg ko ci wolof, buñ jógee dem jariñoo ko. Yokkute képp lañ ci gis ak gën a daj Sëñ Touba ak gën koo yëg gi nga doon wax léegi nii. Kon ñu barkeelu ci benn baat rek. Ban discours lay jàng? Bu ma jàng baax na.
Am na bu ma wax naan ku ko dégg na nga ko jotal.
Boobu laa waroon a def démb sax commentaire, waaye mujj na daamar yi ñu doon jël si xaw a kii ba mujj ñu ko def. Waaye waxtaan wu yéemee noonu jafe na déggees ko. Waxtaan wu gudd la nag. Mu jëme ko ci ñeenti pàcc yoo xam ni xóot gi mu xóot foo ko tekk rek wees na ko. Maanaam Sëñ Abdou Lahad ci njàngale mi, ci approche bi, ci dégg gi, ci xam gi mu xam boromam, maanaam loolu boo koy xiyaas da ngay mujj lab ca biir yow, dootoo ci génn. Xaw ma ndax nit ñi li ngay wax doon ko dégg, waaye dootoo ci génn yow, da nga cay faf lab rek. Wax ja daf koo tënkoon ci ñeenti discours ba nag gudd na, xam naa ni.
Wala nga seet benn boo xam ne njëriñ daal, moom njëriñ daal, moom daal njëriñ.
Kon nañ ko tënk, waaye boobu xam naa ma tënk ko moom ci 2 minute rek ci discours ba, ndax day discours bu am solo boo xam ne moo sàkku ci làmmiñu boppam ni ku ko mën a jàllale na nga ko jàllale, ku ko déggul it na nga ko ko jottali, ngir njariñ lu mu làmboo loo xam ne àdduna sépp mën nañ cee jariñoo ba dajeeg suñu borom te duñ ko jeexal. Maanaam waxtaan wi da ko ubbee ci ni waxtaan wi maa ngi koy tàmbalee ci ñeenti kàddu, ñeenti tomb laa bëgg a waxtaanee. Benn bi, Yàlla fa mu nekk te du fa jóg te dara du ko fa jëlee. Maanaam gis nga loolu rek matoon naa taxaw.
Ci kàddu Sëñ Abdou Lahad, doxal kàddu Sëñ Abdou Lahad.
Discours boobu waaw.
Kon bu nga teewlu rek maa ngi kàddu Sëñ Abdou Lahad dana génn. Kii nee na téere ba, kii nee na téere ba jeex na. Arot ba. Kii moom la wax, kii moom la wax.
Kon loolu nee na naan jàng arot ba. 74 la ko defoon.
Est-ce que
Ma def ci jukki ci arot bi rek, waaw.
Waaw, kàddu gi rek.
Sëriñ Tuubaa def na ci njaareem ji loo xam ni kenn deful lu ko féete kaw, ab yonent deful lu ko féete kaw, ngir ku ni wax Moor Mbakke Ture, Moor Balla maam jur ko, da ko woo ni ko sa baay daa defoon ku mën arot te rafet mbind, bu fekkee am na benn arot bu mu bind am na wala déet. Mu ne ko am na taalibeem bu doon jàng fi moom dëkk fa Saalum, bindaloon na ko arot, yaakaar naa ni bu ma fa demee danaa fekk mu yor ko. Mu yabal ko fa àbb ko téere ba, ngóor sa dem mu abal ko mu ñëw, sëriñ ba xool ca lam ca war a xool delloo ko. Yàlla dogal Moor Mbàkke Ture Mor Sourang Ibnu Yuusufa ab téere ba, Yàlla dogal peste ba ñëw rey Mor Sourang, Mor Mbàkke it faatu. Ba góor ga toogee ab diir, yabaat doomam ni ko: boo demee xamalal ma Sëriñ Tuubaa ni ko saa aroot bu moo ko fi jële woon, Mor Mbàkke ko fi jële te ci aw turam la ko jële, moom laa bëgg a jot. Ba mu ko defee, sëriñ bi ne ko aroot ba dey ndogal da ci am, dafa lakk. Jël mbàjjum leen ak 60 dërëm jox ko ko ni ko ital ma ko sa bàyyi, boo demee ne ko ndogal da ca am, téere ba dafa lakk. Ba ngóor sa demee, baayam daal di ko yebalaat fasaasa ni ko boo demee xamalal ma Sëriñ Tuubaa ni ko këram nga la muy yaatu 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 yaatu, saa aroot ba rek laa fa soxla, soxlawu ma fa leneen. Ba kàddu ngóor si daanoo, Sëriñ Omar Gueye mii toog xaacu na bëgg koo dóor, sëriñ bee dox digg ak moom ni ko bàyyi ko. Daal di yónneelu aroot boo xam ni sëñ Cerno Ibra Faati, sëriñ Mayaasin Ummi ak sëñ Mbaara Gueye ñoo ko bind. Saa xewar mii moo defar jaafura ji ba bu yàggut gis naa téere ba kër sëñ Basiru. Mu ne ko ndax bii sa baay dana ko bëgg? Mu ne ko waaw. Mu ne ko yót ko. Ba ngóor sa génnee amul paas, yor ay sor di ko jaay ca marché ba, sëriñ bi tàggale ko sagoom ci diggante bi, daan ni wool leen ma ko, seetal leen ma téere bi ak fu mu mën a ne. Ban nee ko téere ba lakk na, mu ne bu leen ma ko waxati, yót leen ma ko ak fu mu mën a ne, ak fu mu mën a ne, yót leen ma ko. Ba mu ko defee, magasin ba bañ ca duggee, waxande woon njëkk a ubbi gaal ga, ca lañ fekk téere ba tege ca kaw, ñu yot ko jox ko. Mu ni bu ngeen gisee nag sàkku gi ma sàkku ci kun fa yakkoon delloo si waat téere bi lakkoon, téere bii di bàyyi koo samay loxo, jooy yi mu doon jooy laa mun doon a dékkooti, moo tax ma def ko. Loolu kenn defut lu ko féete kaw, ab yonent defut lu ko féete kaw. Kon nan mooy ci Serigne Touba, wóolu Serigne Touba, yaakaar Serigne Touba, doyloo Serigne Touba. Woowi waxtaan mën nañ koo bañ a weesu. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Dolil benn, dolil benn, dolil benn, dolil benn.
Yéen mbokk yi, ma di leen nuyu. Yéen taalibe yi, ma di leen nuyu. Di leen fàttali sunu jàmbaar ja nga xam ne jikkoy gaynde la amee joo xam ni wéet mosu koo tere xeex benn bis. Ma di leen fàttali sunu jàmbaar ja nga xam ne ku dem ma dem, ku demul ma dem la daa doxe ba génn àddina. Ma di leen fàttali sunu jàmbaar ja nga xam ne xanitu bil waahidil qahaari an zumarin wa kaana lii wa nafa faxri wa balwaaya. Loolu ba mu koy wax kenn ko bokk ak moom ay xalaat mbaa nga jege ko néew fa. Ma di leen fàttali sunu jàmbaar ja nga xam ne dana koo jaay sunu bopp ni jullit yépp jaay Yàlla seen bopp, ngir jullit bu ne Yàlla la moom, ngir yaay yaa ko jaay sa bopp. Inna Allaha astara minal muminina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul jannata yuqaatiluuna fi sabilillahi fa yaqtuluuna wa yaqtuluuna. Noonu jullit yépp jaay Yàlla seen bopp ngir ajana, noonu lañu jaay Serigne Touba suñu bopp, te kenn mënta lekk sa njëg ñaari yoon, Serigne Touba rek nu moom. Serigne Touba lépp lu mu mën a sàkku ci doon ko wut ci àdduna, wane na ne yomal xiyam la ko jëmale, ngir bis ba la mu fay sàkku moo di. Ci baat boobu yi nga xam ne moom la doon sàkku, na la wóor di féetewoo ko fenn, defaloo ko dara. Baat boobu mooy ban? Bu yomal xiyaamatul akbar ba nit ak jinne ak malaayka teew, kenn du ko wute. Suñu borom yonent bi dem ci yonent bi ba suñu borom jox ko ndigal mu delsi. Nee na mu ni yéen anbiya yi ak mursaliina yi, féete leen ma ci wet gi, ndax alxuraan wax na ma seen mbir ma noppi. Dana ana sahabatu rasul, yéen it féete leen ma fii, ndax maa doon seen seede. Daal ni ana ñi newoon sama ginnaaw, dikk leen fii natt seen àndar ba xam dana fees am do fees. Nee na ku ñu ci woo nga dikk, yonent bi natt sa àndar ba buuree, mu yëkkati la di la gërëm, di la gërëm, di la gërëm ba ñëpp yëg ne yonent bi bëgg na ci yow, mu soog laa cëppeel. Bu fekkente ni natt na sa àndaar buuru, nee na yonent bi di la tànc, di la tànc, di la tànc ba nga ne ko gii gàcce day suturaal ma te yóbbu ma sawara moo ma ko gënal, mu soog laa cëppeel, soog a jàll ci keneen. Nee na buy woote ba yegg si ci Cheikhul Khadim, nee na bu nu ko woowee, nee na moom du jóg, ak njabootam muy jóg di def la ñooña loon doon def, di def la ñooña doon def, ban ni moo ana ki nga xam ne ba nu jaaree ci aw turam ak léegi ak njabootam a jóg jëf-jëf yi te moom jógagul. Nee na baat boobu dong la doon wut, te nee na am na ko ba noppi. Képp koo xam ne bokk nga ca ña tax mu am baat ba, na la wóor ni yaa ko féete fépp. Képp koo xam ne bokkoo ca, na la wóor ni féete woo ko fenn, defaloo ko dara. Kon nag nanu góorgóorlu te bàyyi xel bis boobee nga xam ne dana ñëw te dara du ko teree jaas.
Am.